28 ci weeru juillet, turu Yàlla jib ci mbeddu Amérique yi. Ñi ko amal di communauté mouride bi nga xam ne bés boobu la ñu tànn depuis 1987 di ci def li ñuy wax journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, ñu dippee ko Bamba Day. Daan ko amal nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Mourtada Mbacké depuis 1987. Taalibe yi nag, fu ñu romb rek yëkkati nañ fa ca kaw ay xasaayit ak turu Yàlla. Manifestation boobu nag nga xam ne manifestation diine la, ki ko teewe mooy Sëriñ Mamour Mbacké Mourtada, di taaw ci Sëriñ Mourtala Mbacké Xaadimu Rasul. Association bi nga xam ne nag moo lëkkale murit yi nekk ci biir Amérique yëkkati na fa ay kàddu, daal di wax ne daal am na mbégte ci li nga xam ne moom mooy édition 2022 bi.
Tey boo ñëwee gis mbooloo mel ni ñëpp namoon ko, nit ñi jóge Canada, tey nga gis sëñ bi jóge Italie, yéen ngeen jóge Sénégal, waxantuma la ñi jóge état, ñi jóge ci état yi. Gis ngeen waa Washington léegi ñoom ñoo doon wax ak état yi fépp fu waay mën a nekk ci Amérique. Kon tey bilan bi ci mën a tiré rek mooy bilan positif.
Ci mébét yi ñu am nag, bokk na ci taxawal kër Sëriñ Tuubaa gi, waaye nag def fa loo xam ne lu mucc ayib la lu jëm ci wàllu diine.
Rek mooy parce que fi mu nekk li gën a taxaw moom mooy ñu yeggale suñu kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Touba, nga xam ne sëñ Maam sëñ Cheikh Mourtada Mbacké moo ko fi sancoon, waaye wax nañ ko mu dugal ci 55 000 dollars am la jël. Tey boo ko doon teg ci ay koppar, mi ngi mel ni nga ne tey jël na ay plus d'une vingtaine, presque mën naa ne lu ma 30 millions la tegoon ci taabal ji, dugal ko ci kër gi. Sëñ Maam Mor moom itam yàlla na fi yàgg te wér, moom magam ji di Cheikh Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, moom mi jiite yoon wi, mu jël alalam burul benn yoon du ñaari yoon, dugal ko ci des dizaines de millions, dugal ko ci kër gi. Tey loolu mooy suñu perspective dëgg, mooy ñu yeggale kër gi.
Sëriñ Mamour Mbacké Mourtada nag rafetlu bu baax ni nga xam ne noonu la taalibe yi mobilisé woo ci biir Amérique gépp, daal di ñëw ci New York teewe ko nag maire bu bees bi nga xam ne moom lañ fa fal. Mu ñëwoon nag andi ab lettre jébbal ko ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Mamour Mbacké, di ko ci ndokkeel, waaye tamit di wax ay mébét yoo xam ne am na ko ak communauté mouride bi ci seen taxawaay bu rafet ci biir Amérique. Consul général bu Sénégal tamit ak kilifa diine yu bari yu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, jóge Touba ak fu ne, ñëw nañ teewee journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba boobu.